Fin d'année 2020, une promo spéciale avec Welma, l'habilleur des VIP. Du 5 décembre 2020 au 5 janvier 2021, avec une réduction jusqu'à moins de 70%. Des costumes de classe pour des hommes de classe, des chaussures de qualité, des maillots de marque pour vos activités sportives, des accessoires de beauté. Notre adresse, Sacré-Cœur 3, derrière Boulangerie Zone, en face chez Mbaye Dièye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma, le prix s'oublie, la qualité reste.
Waaw, loolu am na solo. Léegi ñooñu ñooy say adversaire, wala boog ñooñu nga bëgg a bëreel. Bu loolu weesoo, ñu waxtaan tuuti ci combat yi nga xamante ne taxaw na.
Waaw. Dëggantaan.
Sa grand Eumeu Sène, Lac de Guiers.
Waaw, sama grand Eumeu Sène, Lac de Guiers. Eumeu Sène dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ndam. Loolu laa koy ñaanal Yàlla ci làmb jooju. Lac de Guiers rek suma gaayen la, comme suma gaayen rek mu fa nekkee Géejawaay, borom baax la, loolu laa xamal. Ndax bokk na ci mbër yoo xamante ne ñoo ma njëkk a may ceinture entraînement.
Ceinture bi ñu takk ci
Ceinture bi ñu entraînement, waaw, xaw na yàgg. Boobu commencé gu ma sax ci làmb bu baax a baax. Voilà, loolu laa ko mën a seedeel. Waaye Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla, moom suma grand bu baax la. Ba ma ñëwee Pikine ba léegi beneen sant mooy loolu, dañuy déggante lu bëree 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 bëree. Waaw, dañuy jokkalante ci làmb lu bëri. Kooku borom baax la, dama koy ñaan Yàlla may ko ndam bu rëy, incha Allah.
Ok, loolu ay relation la yoo xamante ne am nga ko ak ñoom, mais dama bëgg nga ñëwal ma ñoom ñaar ku ci nekk sa bëre, parce que loolu la ñu soxla ci yéen tamit.
Non, man li may xaw a ragal benn affaire la, ndax live bi léegi, exemple li ngay analyser ak li ngay xalaat ak li nit ki di xalaat du bokkul.
Teel micro bi.
Li ngay xalaat ak li nit ki di xalaat du bokkul, ndax def naa live maak sa grand bi, voilà, temps yi ci ginnaaw.
Kay sama boy la.
Ah, kon noo ko dal, waaw.
Waaw.
Temps yi ci ginnaaw, waaye après ni ngay analyser ci beneen mbër boo xamante ni sax après bokku leen gox. Prendre quoi.
Waaw, mais xam Xam nga nit ñi am nañ droit wax seen xalaat, mais yow tamit am nga droit wax sa xalaat en tant que mbër boo xamante ne tey pratique nga métier bi.
après léegi man damay xaw di.
Tey dama lay laaj ay fooru Lac de Guiers numéro 2, yan qualité nga xam ci moom ci côté bërëm, maanaam moom la lay bëree?
Waaw, Lac de Guiers ku ne xam na bëreem, bëreem moom day rasu, waaye tamit rasu ci mun bëre la bokk, day rasu, attaqué am demewul noonu sax. Moom wax na ko tout le temps, nee na carrément bala may dem naa gis lu ma gis, naa gis lu ma xam pare doo koy dem. Kon moom gis-gisam la wax foofu noonu rek ci làmb.
Dina rasu, mais dina attaque, parce que bari na combat yoo xamante ne tey Balla Gaye daf ko Lac de Guiers numéro 2 daf ko gagné parce que dafa song moo Issa Pouye, moo song Issa Pouye, moo song Tapha Tine.
Waaw, songam yooyu yëpp ay songu làmbatu la rek. Day songu pour làmbatu pour bëre, affaire loolu dong la. Moom gis-gisam la wax, nee na carrément ku muy bëreel moom bu gisul lu mu xam du bëre.
Song làmbatu yooyu su ko songee Eumeu Sène.
Waaw, songu bu ko songee Eumeu Sène, ah, loolu moom wax dëgg Yàlla xam naa dañuy bàyyi ba làmb ji rek mu song ko Eumeu Sène rek, waaye dama ñaan Yàlla Eumeu Sène daa ko jël bu gaaw a gaaw.
Léegi yan qualité nga xam ci Eumeu Sène?
Eumeu Sène Qualité bëri na loolu, wax dëgg Yàlla.
Ci bëreem.
Lac de Guiers qualité bëri na, waaye Eumeu Sène qualité bëri na.
Ku ëpp ay qualité technique?
Non, xam nga tamit bu fekkoon dañu doon teg carrément dimension yàgg ci, c'est que boo nekkee da ngaa yàgg ci làmb ak dimension Eumeu Sène ni mu tarbiyoo bokkuñu, seen dimension capacité bëri sa bokku ñoom ñaar.
Capacité.
Capacité wu bëre Bokkuñu ñoom ñaar.
Bokkul.
Non, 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 boo xoolee seen doxin ak seen ndoxtu bëri sa bokkul. Xam nga mbër yoo xamante ni bu ñu commencé ci tout tànk nii bëree bokkul ak après nga dem ba tollu benn âge bi dugg ci làmb nii, même bu fekkee ni sax yow ak ku ci ne ak ngay bëree, kii day bëree sens contraire, kii bëree contraire normal.
Eumeu Sène ndax xam nga façon terme mu ne la ko wax. Nee na moom yaram mi daa teel a foq.
Voilà. Waaw, yi dafa teel a fa. Boo xoolee dimension capacité bëreem da ngay jàpp ni sax moom du songu, te fekk day songu.
Songu kat la.
Waaw, day songu, voilà, songam bëriwul te day bëri tànk, dafa ay tànk.
Côté technique daal moo ci ëpp sens la.
Voilà, moo tax man làmb jooju noonu pour muy leer mun na Eumeu Sène moo koy jeexal sax, boo jeexul làmb ju gaaw a jeex. Yeah.
Su bëriwul bëriwul.
Bu bëriwul làmb ju gaaw a jeex. Ay cokkaas moo fay am rek, ay cokkaasante mun na nekk làmb ñaax xorom. Waaw, bu ko Eumeu Sène jeexal du jeex.
Ok, loolu am na solo.
Waaye dama koy ñaan Yàlla may ko ndam Eumeu Sène, incha Allah.
Ok, beneen booy bi, Boy Niang ak Tapha Tine.
Boy Niang Tapha Tine, dama ñaanal Boy Niang am ndam rek, incha Allah.
Ah, da nga ko ñaanal, mais nag dafa am combat de. Combat bu rëy rëy la.
Dama koy ñaanal Ndam bu baax a baax, ndax Boy Niang mën na xeex, mën na bëree.
Waaw.
Ah, lépp lu làmb def da koy def.
Tapha Tine.
Waaw, boo Tapha Tine.
Champion la de.
Champion la de, waaye Tapha Tine de moo ngi noonu rek, bëgguma sànni ko quoi.
Ah, fa nga sànni ko kama nag, comme yéen lay bëreel moom. 100% Pikine.
Waaw, ñuy ñaan Yàlla préparé Boy Niang, Boy Niang daan ko rek, incha Allah. Loolu lay ñaan Yàlla de, ndax Tapha Tine boo xoolee beneen sant mooy loolu, waroon na def face làmb bu yàgg fii nii, waaye boo xoolee daal, ah, na ko Boy Niang daan rek làmb ji jeex daal.
Mais problème am lan la fa? Comme yow gis nga ni waroon na dépassé fii bu yàgg. Ñu bari tamit gis loolu noonu, problème am lan la?
Waaw.
Pour yow.
Làmb boo xoolee nit ki am na yoo xamante ni da nga koy jëlal sa bopp, am na yoo xam ne nit ñi la koy jëlal, waaye dañ ko jëlal làmbam teel ko fi mu toll nii. Moo tax Boy Niang day jëlal boppam lépp làmbam ñu daan ko, loolu mooy problème bi.
Instant waroon na dépassé bu yàgg, waroon Boy Niang ay bëri ay ñoom Boy Niang sax.
Waaw, mais dafa bëgg rectifier wu ci Boy Niang, moo tax mu jël ko.
Moo tax dootul féew, day daanu incha Allah. Waaw, boo
Kon day daanu, nan la ko Boy Niang di daane?
Xam affaire daa am gën a bëgg ak gën a fonk ak tolluwaay. Boy Niang ci foofu la toll, daa am tolluwaay ak gëm-gëm ci li mu nekk nii pour l'instant.
Moo gën a bëgg lamb instant bi Tapha Tine.
Bokk na ci mbër yi ma gën a ragal nag de.
Ah.
Waaw.
Lu tax?
Dama ko xam rek.
Daa am loo xam ci moom.
Dama xam ni bokk na ci mbër yi ma gën a ragal.
Da ngaa seetaan
ak njàmbarteem. Lu leer laay tegal nii.
Instant bi da nga gis ne moo gën a bëgg lamb Tapha Tine.
Laa ilaha illallah, mbër yi bëri nag laa lay wax, mbër yi bëri moo leen gën a bëgg làmb fu mu toll nii pour l'instant nii.
Non, mbëri bëri kay génne nañ.
Ci mbër yi bëri laa lay wax de.
Tapha Tine laa wax.
Waaw, moo tax ma la dama la wax ci dimension bi nga xamante ni mooy taxawaay bi mu taxawaay ci làmb laa lay wax. Waaw, moo tax ma waxal loolu. Bokk na ci mbër yi ma gën a ragal ci làmb.
Mais am na lu mu war a moytu ci Tapha Tine.
Am na lu mu war a Li mu war a moytu Tapha Tine mooy coup boo xamante ni gisoo ko rek.
Moytu ci Tapha Tine.
Loolu rek laa koy moytuloo, coup boo xamante ni day ñëw perdre te gisoo ko.
Coup perdu rek moo ko mën a perturber ci combat boobu.
Loolu rek la may xalaat loo. Kase bu weesoo loolu, pour muy leer, jàpp naa ne du yàgg ak du yàgg seen ñoom ñaar, combat bi du yàgg, ndax Tapha Tine gëm naa ne reculé du demee noonu. Day reculer, ay taxaw.
Tapha Tine Tapha Tine du ko arrière mais.
Waaw, te bu arrière mooy làmb ji jeex na incha Allah.
Moom kay dégg nga ko, moom dafa teel a wax li muy def moom Tapha Tine.
Non, boo arrière booy làmb ji jeex na. Man kay coup li ma koy xalaat mooy coup boo xamante ni day ñëw te gisul coup bi, loolu la koy xalaatal. Kase bu weesoo loolu, gëm naa ne Boy Niang fu mu ko jàpp làmb ji jeex incha Allah.
Mais bu Boy Niang diriger combat bi, bu Tapha Tine diriger combat bi.
Non, Boy Niang mooy diriger. Tapha Tine du diriger combat boobu.
Combat bi sax moo ne ko diriger moo koy.
Boy Niang mooy diriger. Kii maa la ko wax.
Ah.
Ci kàttanu Yàlla, Boy Niang mooy diriger. Boy Niang mooy diriger.
Déggal ñu waat, déggal ñu nekk ci tuus bi moom.
Waaw, moo tax man ko Boy Niang mooy diriger incha Allah. Waaw, du xaar Tapha Tine di ko diriger. Non, non, non.
Lan moo tax nga ne da nga ko ragal? Bëgg naa nga leeral ma loolu.
Waaw, ragal bi mooy dimension bi mu teg làmb ak ni mu ko gëmee. Bëriwul booy ko gëm fi mu toll nii. Bëriwul sax grand yi ko gëm. Grand yi bëri fi mu toll nii seen entraînement dañuy raay nii rek. Balaa làmb jee ñëw fi mu toll nii ñu laan naan seen i dose yu baax.
Da ngeen a tase fu ngeen di entraîné nga gis ko muy joxe.
Waaw, bokk nañ entraînement bu dul benn du ñaar. Ama Baldé bokk nañ entraînement bu dul benn du ñaar. Boy Niang bokk nañ entraînement bu dul benn du ñaar. Waaye si dimension gëm-gëm bi ak dimension wu nga gis ni carrément ki day dund làmb kase. Foofu laa wax teg.
Maanaam moom làmb rek lay dund.
Làmb rek lay dund. Dama gis ci moom dama day dund làmb dong. Loolu mooy problème bi ak dimension bi nga xam fa la toll nii, fi nga xam fi mu toll nii. Li mu visé booy visé wuñ ko sax.
Ok, loolu am na solo. Loolu mooy sa gis-gis ci combat Boy Niang ak Tapha Tine bi.
Fin d'année 2020, une promo spéciale avec Welma, l'habilleur des VIP. Du 5 décembre 2020 au 5 janvier 2021, avec une réduction jusqu'à moins de 70%. Des costumes de classe pour des hommes de classe, des chaussures de qualité, des maillots de marque pour vos activités sportives, des accessoires de beauté. Notre adresse, Sacré-Cœur 3, derrière Boulangerie Zone, en face chez Mbaye Dièye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma, le prix s'oublie, la qualité reste.